Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Wajal kalaami rachida wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, ci seen Ndindy Actu. Ñu leen defal seen émission boo xam ne bu am solo la, boo xam ne dañ koy def ngir tasaare xam-xam, waaye li nga xam ne nit ñi dañ ko yittewoo, am loo xam ne dañ ko réere, ñu defal leen émission bi incha Allah ngir xam-xam booba feeñ. Mu doon seen ganu bis bi ñu koy def talaata bu jot, incha Allahu rabbi. Tey ñu ñëw fii ci ku tedd koo xam ne day yëngatu ci xam-xam bi, macha Allah, ginnaaw bu ko jàngee xam ko bu baax a baax, fa tabarakallahu, muy Sëriñ Mara Sow. Ginnaaw loolu dañuy jiital nuyoo bu Cheikh Mamadul Muntaxa al Bachir ak njabootuk Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul gépp ak mboolem xalifa généraux yépp, ñaan suñu borom dafa leen tawfiix, ak mbokk yi nga xam ne dañuy bàyyi xel ci seen Ndindy Actu, seen Ndindy Actu. Kon xam naa dañuy profito ak waxtu wi, jël nuyoo bi jox ko Sëriñ Mara Sow. Su nuyoo ba noppi, incha Allah, ñu dugg ak yéen ci li nga xam ne moo ñu fi indi, muy waxtaan ci ilmul asrar. Lan mooy ilmul asrar? Ndax nit ñi dañ koy dégg, am luñ ko ñu ko sàggan, am ñoo xam ne sax dañ ciy ñëw di ci def noo xam ne demewut noonu. Loolu lépp incha Allah daanañ ko waxtaane moom. Kon dañuy yëkkati kàddu gi jox ko Sëriñ Mara Sow mu nuyoo, ñu dellu seeg yéen ci waxtaan wi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi bàyyi xel jotaay bi, rawatina seen site bi di Ndindy Actu, fu waay mën a ne ci réew mi ak bitim réew, ñu leen di nuyu nuyoo bi gën a sell, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, sëñ Maam Cerno.
Sëriñ Mara Sow, kàddu gi rafet na, tegtalu na, macha Allah. Dañuy laaj sëñ Mara, ndax nit su fekkee ne danga koy xamle, la ëpp solo ca moom mooy ay jaar-jaaram. Ñu laaj sëñ Mara fan la jànge alxuraan, ak ginnaaw ba mu jàngee alxuraan fan la jànge xam-xam, ak xam-xam bii nga xam ne moom la nekk di ci liggéey, man at la ko commencé. Bismillah.
Sëñ Maam Cerno, am na solo. Ñun Yàlla dafa dogal suñu waajur wu góor nekkoon sëriñub daara, doon yëngu ci wàllu jàngaleem alquran. Fa lañ dale nag ci moom ba far ijji, mu jël ñi joxe ñi ci xaritam bu ñuy wax Sëriñ Cheikh Diouf fële ca Mbuur, ñi jàng fa alquran, waaye àggalewu fa suñu alquran. Ñu ngi ko àggalee ci ku ñuy wax Maxtaar Sànqe, nekk doomu imaam Ahmad Sànqe bi daan def lettre musulman. Foofu lañ àggalee suñu alquran. Gannaaw boobu nag delluwaat nañ Mbuur, jàng fa yenn téere fiq yi, jóge fa ñëwaat Tuuba jàng fi, jóge fi delluwaat Ndakaaru jàng fi, jóge fi ñibbi siwaat Tuuba. Kon foofu daal bu ñu doon tënk ci gàttal rek pour bañ a guddal, foofu daal lañ jaar ci wàllum jàng. Gannaaw bi nag ci lañ doog a dugg nag di gëstu ilmul asrar. Loolu daal mooy ci gàttal ci li nga xam ne daal ci jaar-jaar yi pour mu gàtt rek.
Jërëjëf sëñ Mara. Mel na ni ku dégg sa kàddu xam na ne doomi daara nga ci wax ju rafet ji nga wax, macha Allah. Sëñ Mara, li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee tey muy ilmul asrar, lu bari coow la, bari na ñoo xam ne dañ ciy nekk, xëy na dañuy dégg rek noonu dugg ca, waaye émission seen ganu bis bi dafa ñëw tey ngir leeral lool mooy lan. Su la doon laaj ilmul asrar, lan mooy ilmul asrar, Sëriñ Mara Sow?
Laaj boobu am na solo. Ilmul asrar day dañ koy delloo ci boroom xam-xam yi nga xam ne dañ koo tënk rek, ndax bépp mbir mu man di doon ña ca yëngu nekk ci ay kàngam, faaw dinañ tënk xeeti xam-xam yoo xam ne ko dajalewut mënoo caa bokk. Kum neex nag mën nga ko mbubboo ne ci laa bokk te xam-xam yooyu nekkut ci yow. Li ci njëkk mooy nga jàng alquranul karim ba mokkal, ndax mënoo ne da ngay def asraar te jàngoo alquran. Jàng ilmul asma yi di xam-xamu turu Yàlla yi, ndax turu Yàlla yi alquran dina ci 100 bu manqué benn ci asmaul husna, waaye turu Yàlla yi ëpp na loolu, ndax buñ delloo ci alquran rek, qul law kaana albaxru midaadan li kalimaati rabbi la nafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi Walaw ji'na bi mislihi madada. Kon turu Yàlla yi, bu dee ci côté asraar, faw nit ki nekk lu muy jàng, li ñuy wax fammi bi fammin, nga xam ne du nekk secret yoo xam ne dañ koy def ci ay téere di ko jaay ci marché yi, waaye da ngay dem ci ñoo xam ne daal xam nañ ko, ñi jox la ko. Ndax turu Yàlla ñaar la, al iznul aam ak al iznul xaas. Xëy na buñ demee ba ca biir dinañ leeral ci côté boobu yan différence lañ am, incha Allah. Beneen bi ci desit mooy nga xam ilmul adad. Adad nag, buñ ko waxee mooy calcul, adatu penku ak adatu sow. Xam ilmul xawaatim, xam ilmul falak ak yeneen ak yeneen. Am nañu ci boole sax ci ilmul ramli, waaye loolu daal mooy ci gàttal rek ci li nga xam ne faw ki yëngoo sëriñub asraar daf ko war a peeg, muy xeeti xam-xam yooyu. Benn waru cee manqué. Bu ci manqué rek, xamal ne day am fu sooxe.
Li nga wax lu am solo la, ndax lu mënta ñàkk la. Kon xilmul asraar, dégg nañ ci ne képp koo xam ne yaa ngi ciy yëngatu, faaw nga jàng Alxuraan ba mokkal ko. Te wal xamaru qaddarnaahu manazil xatta aada kal urjunil qadim. Tool mel na ni kon am na solo, macha Allah. Kon sëñ Mara, suñu waxee xilmul asraar, day mel ni kon day laaj kurus ak turu Yàlla. Kon dañ lay laaj: maa hiya ismullahi al azam? Ismullahi azam mooy lan, ak nit ki ci bëgg a jariñu, ni mu ciy jariñoo ak yan yoon la ci mën a jariñoo?
Waaw, ismullahi al azam am na solo. Laaj bi nga laaj am na solo lool, ndax ci sama tàmbale ma sànq rek waxoon naa ne turu Yàlla ñaar la, al iznul aam ak al iznul xaas. Al iznul aam nag mooy li nga xam ne ñépp ñoo ci bokk yem. Masalan, nit ki mën na dem ci marché bi jënd benn téere, fekk ci aw turu Yàlla woo xam ne dañ ne boo koy jëfandikoo ci wàllu sàngam, ci wàllu wërsëg wala wàllu feebar wala wàllu sàngam, suñ Borom dana la ko saafaraal. Loolu mën na ne, donte sax nitu Yàlla yi ŋàññi nañ lool kuy liggéey turu Yàlla di ci sàkku mbiri àddina. Xaraamut nag, dara newu ci, waaye nitu Yàlla yi ŋàññi nañ kuy liggéey turu Yàlla di ci sàkku mbiri àddina. Dañuy wax ne na ko nit ki taqoo rek di ko liggéey ngir Yàlla rek tax, matale sart yi. Turu Yàlla nag nekk lu doy waar, ndax xam ko rek te matale wa sart yi du tax nga jariñu ci. Ndax turu Yàlla koy liggéey, benn, war na set ci jëmmam, war na set ci fi muy toog, war na set ci xolam. Yooyu yëpp benn bu ci nekk warta manqué. Ndax léeg-léeg nga gis nit koo xam ne doon liggéey turu Yàlla ba mu yàgg mel ni ku dof. Souvent li koy waral mooy ñàkk a sell gi. Dama mas a dégg benn kilifa muy waxtaan ci asraar, wax ni turu Yàlla du dofloo kenn, waaye loolu ñàkk xam la. Turu Yàlla, li mu alak moo ëpp li mu defar. Li ci ëpp nag ci li muy waral ci ñi muy gaañ mooy ñàkk xam gi di ko jëfandikoo. Kon bépp mbir moom doon, nit ki da ko war a jàng ba xam ko, doog di ko jëfandikoo. Ndax buñ ne turu Yàlla rek, ñu ci ëpp dañuy jàpp ne 90 tur ak juróom-ñeent yi dikk ci Alquran rek mooy turu Yàlla. Mais dafa am turu Yàlla yoo xam ne wàccul ci langage arab, ndax yonent yi ñu fi jiitu daana jaamu Yàlla, yoroon ay turu Yàlla di ko liggéey, te daawuñ ko wax ci làmmiñu arab. Ndax boroom xam-xam yi sax ci téere yi am na ñuy wax ne benn bi ko mottali dañ koo séddale ci làmmiñu mboolem àddina sépp, ci lañ ko séddale. Nga xam ne borom basira tey bu déggoon nit ki tudd turu Yàlla ci langage boo xam ne moom dégg ko, masalan tey borom basira bi bu doon tey arab dong la dégg ak olof, mu dégg ku tudd turu Yàlla woowu ci langue indo wala beneen langue boo xam ne dégg ko, dana xam ne lii turu Yàlla la. Kon turu Yàlla yi seenug lim kenn xamut ni mu toll. Ahlul asaar nag jàmbaar lañ ci lool, ndax bari na ay téere yuñ ci bind. Néew na nag ngay gis ñiy jaay téere yi ci marché, ci dëgg-dëgg secret yi. Am na lu ñuy jaay, mais li ñuy jaay nag mottali lay doon, mais xam-xam bi nit ki day dem jàngi ko ba peeg ko, doog di ci jëfandiku. Mais turu Yàlla daal lu ama am solo ci wàllu ñaan. Nit ki mënut di def ñaan te xamoo turu Yàlla.
Macha Allah, sëñ Mara, kon leer nga ñu ismullahi al azam, te loolu mel na ni lu am solo la ci li Yàlla subhanahu wa taala wax: walillahi asmaul husna fad'uhu biha. Turu Yàlla dama ci taxaw, ndax day mel ni nit ñi turu Yàlla yi dafa am, maanaam tur wu ne dafa am loo xam ne moom nga ca wooye borom bi subhanahu wa taala, lu mel ne al arzaq ak yu mel noonu. Maanaam nit ñu bari dañuy jàpp ne moom léeg-léeg nga dem ci borom xam-xam mu jox la ab secret ne yaa razaq, soo ko dee wérdu lu bari da ngay am alal. Maanaam loolu laa bëgg nga leeral ma ci. Maanaam loolu day bari nit ñu koy def, ñu bari ñoo xam ne dañ koy def ba sonn, mais duñ ca gis aw yoon, comme loolu nga ko waxee léegi. Léegi nit ki nga xam ne dafa dégg sëñ Mara Sow ne day yëngatu ci xilmu falak, mu am yittewoo turu Yàlla, ndax su ñëwee ci yow da nga ko mën a jox, waaye ci yan yoon nga ko koy joxe? Bismillah.
Waaw, loolu nga wax it ci wàllu turu Yàlla, léeg-léeg nit dem ci nit mu jox ko aw tur, ne ko tur wi lu ci mel ni masalan lu jëm ci wàllu razaq wala wàllu fatah, ne ko boo koy liggéey nangami yoon, li nga ciy sàkku ci wàllu wërsëg da nga ko am. Loolu mën na ne su fekkente ne turu wér la ba pare it, nañ la waxee nga defe ko noona, nga di ko defe noona, maanaam matala sart yi ma doon waxe sànq, ndax turu Yàlla leer la, te leer ak lëndëm mënuñoo jaxasoo. Faaw am bu dem bàyyi moroom ji, te li gën a yomb souvent li ci ëpp mooy leer gi mooy dem wacci fa lëndëm gi. Kon nit mën na yor turu Yàlla woo xam ne sax du wér la ci nit ki ko jox, lu wér la, mu di ko liggéey diir bu gàtt du am benn résultat. Ndax lan? Matalewut sart yi. Ndax turu Yàlla leer la, jàng alquran, zikkar turu Yàlla la, salaatu ala nabi, zikkar turu Yàlla la. Kon mën na ne al isnul xaas ak al isnul am du benn. Al isnul am sax nit ki mën na ci ne di sellal ba àgg ci foo xam ne nit ki mën na yor turu Yàlla wu wér, moom mu dem ba raw ko ci. Ci lan? Ndax da koo gën a sell. Te melaw nit ñi mooy melaw turu Yàlla yi rek, ndax ci sekkare bi suñ Borom di sàkke nit ñi, nit ku ci ne am na ci tur wum ko mooñe. Masalan, ki suñ Borom sàkk ci sirru Abdul Wadud, ci baatin laa wax, ki suñ Borom sàkk di jëflanteeg moom ci sirru Abdul Wadud, bu ganesee àddina, nit ku am bayra lay doon. Suñ Borom def ci waxtu wi muy judd ba tey it mu gane àdduna ci waxtu woo xam ne biddiw bi ñuy wax Zuxrata moo génn. Ay waajuram tudd ko tur woo xam ne biddiw bi ñuy wax Zuxrata moo méngoo ak turam woowa. Ba tey it waxtu wa muy sosu moom, biddiw bi ñuy wax Zuxrata génn, nga xam ne kooku bu juddoo ala kulli xaalin borom bayra lay doon, du ñaan lu ji fenn ci wàllu bayra, waaye fu mu génn nit ñi dañuy dagg topp ko te duñ ci sañ a bañ, ndax suñ Borom tey ak suba ak daaw ak gannaaw suba lépp moo yem ci moom. Kon dafa namoon ne kii rek borom bayra lay doon, mu sàkku ci sirru Abdul Wadud. Noonu la demee ba tey it ci sirru, masalan ci muzillu. Masalan nga gis nit ku torox, suñ Borom, nit ku torox fii ci àddina, suñ Borom sàkku ci sirru al muzillu. Masalan al muzillu ci la ko sàkk, donte mbiri baatin la sax, waaye xam-xam la lu ñuy jàng la. Waaw, donte mbiri baatin la, lu nëbb la, waaye lu wér la ci borom xam-xam yi ne nit ku ne am na turu ko suñu Borom mooñe ba 99 yi jeex, te su ganasee àddina ala kulli xaalin melo wa lay amee, du dañ, du dañ, du dañ. Ki suñu Borom nar a toroxal sàkk ko ci sirru muzillu, def waxtu wa muy juddu biddiw bi ñuy wax Zuxal génn, ay waajuram tudd ko tur woo xam ne boo ko xoolan dafay méngoo ak biddiw bi ñuy wax Zuxal. Kon nga xam ne dara du hasard, dara du hasard. Kon turu Yàlla daal lu ama am solo la, lu ama am solo la, mënta ñàkk ci dunduk doomu àdduna, rawatina sëriñ bu yëngu ci wàllu asraar dafa war a xam turu Yàlla.
Jërëjëf yéen mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen Ndindy Actu, ña ngi fii ci kër Serigne Mara Sow, muy yënguti ci xilmu falak. Mu doon lu am solo bi nga waxee léegi, da nga maa fàttali loo xam ne mag ñi dañ ko fonkoon lool, fa tabaarakallahu, bàyyi ko xel, ndax day mel ni borom Daaru Muxti bi ko sëriñ bi yónnee Ndar ba tubaab yi def ay pexe ba réeral ko, la tax mu dellu si Mbàkke Bari mooy dafa jàngoon xilmu falak, maanaam olof yi di ko wax xam-xamu bidiw. Waaw, nga leeral ñu ismulaay ansam am na solo, waaye sëñ Mara day am loo xam nit ñi dañ koy jaawale, mu doon loo xam day nekk ci bopp nit ñi, ñu koy jaawale muy al jinn wa shayatin. Maanaam su fekkee al ins moom nit ñi xam nañ ko, ndax nit xam na nit, waaye ñaar yi nga xam ne dañ koy bari luñ koy jaawale, bari na léeg-léeg sax nga dem ci borom xam-xam doo la ci mën a wax lu leer, muy wal jinnu ak shayatin. Lan mooy seen différence? Lan mooy différence su shayatin ak jinn? Bismillah.
Laaj boobu am na solo ci wàllu jinne ak wàllu saytaane, ndax Iblis mooy seen kilifa ñoom ñëpp, te saytaane ñaar dong lay nekk li ci ëpp ci buy yàqal nit, benn mu nekk jinne wala mu nekk nit njaay. Ñoom la Iblis di jëflanteel ci seen pouvoir yi mu yor. Maanaam jinne lay fekk mu jox ko pouvoir, mu dem def la muy def ci nit ki, wala wa ilaa nit njaay comme ñun, saytaane jox ko pouvoir, jox ko doole, mu dem jëfandikoo jëf-jëfi saytaane. Loolu la ñuy tudde rab. Rab yi yépp jinne la, mooy saytaane yi, mooy nitu guddi, mooy lépp. Boo gisee yenn borom xam-xam di weddi nitu guddi tam nekk lu am, xëy na du ma bëgg di jaar ci kàddu gi. Nitu guddi dafay séddalikoo ci ñaar. Benn, seytaane mën na jox jinne pouvoir, jinne jooju dugg nit di ko fexeel, di naan deretam. Kooku du def fexeel ko lu dut faat ko. Kooku jinne nitu guddi lañ koy tudde. Nga xam ne bu duggee nit ki du daanu rab, du yàq wàllu wërsëgam, du yàq wàllu alalam, du yàq dara.
Li muy bëgg mooy faagaagal ko rek, faagaagal ko rek. Noonu la amewaat ci nit koo xam ne saytaane moom tamit da koy jox pouvoir ba nga xam ne mën na xool nit muy lekk rek, mu jublu ci lekk gi lor ko, lekk gi nekk ci biiram du rees. Kooku la ñuy tudde nitu guddi. Kon nitu guddi saytaane la, waaye nag ci kaw mu lëkkaloog nit wala mu lëkkaloo ak jinne. Te bu lëkkaloog nit, nit ki dafay rax, dafay rax. Mën na soppiku ngelaw dugg nit, wala comme ni ma ko waxee woon sànq, nit kiy lekk te tuddut Yàlla, wala mu romb ko ci mbedd muy lekk rek. Boo gisee mag ñi daan tere lu bari te nit ñi di ko def léegi, la tax ñi ko daan tere suñu njariñ képp la woon. Mag ñi dañ daan tere doxub timis, di tere doxub digg njolloor, ndax ñun fii ci àddina bi dafa am ñeneen ñuñ fi dëkkal, ñoo xam ne ñooñu dañ fay am wàll, dañuy dox seeni heure. Ñun nag buñ doxee suñu heure, bëgg a dox seen heure ñoom, buñ dajee problème day am, te ñoom ñoo ñu ëpp doole fuuf. Kon jinne daal mooy rab, mooy rab, mooy saytaane it, mooy saytaane. Ndax ñun bu dee ci côté biñ ciy ñaane ci wàllu dañuy def ruqyatu shar'iyya. Ndax rab damay wax ne képp koo xam ne jox nit ki mu sangu wala mu naan wala mu takk rek nga ci man, booy boo nga ba ko te xam ne doo faj kenn. Waaw, loolu moom dama koy faral di wax samay émission lu bari. Képp koo xam ne nit bu ko rab jàppee, wi ñuy tudde saytaane, nga xam ne yàq rek mooy métier moom. Donte am na jinne yu baax nag yoo xam ne ay jaamukatu Yàlla lañ, duñ tooñ. Maanaam dañuy wax ne lu la réer ci jinne yi rek, xool ko ci nit ñi. Am na nit ñoo xam ne ñu maandu lañ, duñu tooñ, soxlawuñ alali jàmbur, duñ def lenn lu safaan. Am ñoo xam ne ñu jubadi lañ, ay tooñkat lañ. Noonu la amee ci jinne yi, ñoo xam ne duñ tooñ, ñu maandu lañ. Am ci ñoo xam ne nag tooñ ak yàq rek mooy seen métier. Te rab nag di lu doy doy waar, di lu mën a yàqal doomu aadama, nga xam ne lu ëpp ci problème yi am ci àddina bi, jinne yi ñoo koy waral. Dañ ci am part de responsabilité bu mag a mag, jinne yi ñoom ñoo koy def lu ci ëpp. Ndax benn, dinañ dugg nit, jaxase am xelam ba nit kooku dem bay def loo xam ne sax moom bu àndoon ak xelam du ko def. Waaw, nga gis nit rey nit rey gu ñaaw, reyu ko ngir nangu alalam, waaye da ngay gis ñu jote ci lu ñàkk fayda, lu ñàkk fayda loo xam ne kenn ki sax mënoon na koo jéggal moroom ki, ñu xeex ci ba kenn ki rey moroom ci. Loolu lu ci ëpp rab daf koy def. Kon daal rab daal lu bon a bon la te lu mën a yàq nit la. Waxantuma nag lu muy yàqal nit ñi ci wàllu wërsëg, wàllu am-am, nga gis ñoo xam ne mënuñoo dajale dara, luñ dajale day seey, rab daf koy def. Nga gis ñoo xam ne day am wopp joo xam ne feebar day nekk seen biir yaram di dox, bu nekkee fii tey ëllëg mu nekk feneen, rab daf koy def. Nga gis ñoo xam ne ci wàllu sëy yi, maanaam diggante jëkkër ak jabar yoo xam ne jàmm mënta am seen diggante mukk, rab daf koy def. Kon rab daal li muy def bari na lool, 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 lool. Nga gis ñoo xam ne buñ tëddee dañuy gént gént yu naqari. Loolu nag seen njiit nag mooy Iblis, mooy Iblis. Kon Iblis li muy jóg di dem di jëfi directement bariwut. Benn jinne lay lëkkool wala doomu aadama rek. Kon seytaane moom ak digganteem ak jinne, loolu dong la, différence boobu la. Benn jinne moo dem lëkkaloo seytaane, moo jël pouvoir am compal ci jinne jox ko, mu dem defi liggéeyam, wala mu jël compal ci nit njaay jox ko, ndax nit mën na nekk seytaane mu dem defi liggéeyam. Nit nag bu nekkee seytaane moom la ñuy tuddee nitu guddi, nga xam ne mën na fexeel nit. Nit mën na nekk fii di tëdd di nelaw, nit ki ñuy tudde nitu guddi nekk ba Italie wala ba Tamba di ko tiital muy tiit. Loolu du dara ci Iblis. Kon xëy na ñiy weddi nitu guddi, ku ko weddi rek weddi nga seytaane, weddi nga seytaane. Seytaane mooy seen kilifa ñoom ñëpp, incha Allahu rabbi. Kooku nag képp koo xam ne yaa ngi koy jàmbat ci côté boobu daal, ci kàttanu suñu Borom, bu dee ci wàllu rab ak ci côté bu mu mën di jàppe nit ki, ci kàttanu suñu Borom dañ ciy ñaan. Ndax ñun dañuy def ruqyatu shar'iyya, dañuy def it asraar dolli ci. Te rab moom la ma ca waxoon rek, sangu ak naan ak takk da ko dul faj. Xëy na ci paj mi la bokk, waaye toujours nga gis ñoo xam ne nee nañ dem naa ci lu mat 10 sëriñ te problème rab moo fa yóbbu woon. Bind nañ jox ma, ma naan, ñii jox nañ ma ma takk, ñii jox nañ ma ma sangu, mais mënumaa am résultat. Kon nit mënut boole lu mat 10 sëriñ wala lu mat 20 sëriñ dem fa, ñëpp ñàkk bañ a xam dara, faw am ñi ca xam. Xëy na kay sirru bi tàqale nit ak rab la leen suñ Borom joxut. Beneen bi ci des it, sëriñ si nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu ñaan di jëfandikoo ci côté zulmaani yu, fu mel ni Sénégal léegi dafa yàqu ba mel ni yeneen réewi Afrique yi, nga xam ne dañuy tuural jinne yi deret, di leen defal ay sacrifice. Jinne yooyu di gën a soxor, di gën a dugg nit ñi, di gën a yàq, di créer ay accident ba ci yenn secret yi nga xam ne ñiy jëfandikoo zulmaani yu. Ndax boo demee ci juróomi nitu Yàlla yi la nekk ci suratu Noox, nga xam ne sorewuñu woon ak Noox jamono, bi Alquran di wax ne: "Wa xaalu laa tazarunna alihatakum wala tazarunna wuddan wala suwaan wala yaxuusa wa yaxuqa wa nasra." Kon Tudd na Wudd ak Suwaa ak Yaxuus ak Yaxuq ak Nasr. Ñooñu boroom xam-xam yi wax nañ ne juróomi nitu Yàlla yu baax lañu woon. Bañ demee ba jóge fi, comme que jamono yooyu photo amut, nataal amut, ñi toppoon seeni gannaaw, seeni soppe ak seeni taalibe, bëgg a am seeni nataal, def leen ay statue di leen ko fàttali ko. Ñi ñooña bañ demee ba faatu, ñi juddu seen gannaaw, seytaane gëmloo ne leen ñii kat ay yàlla la leen seen maam defoon, kon bu yeboo ngeen leen di jaamu, ñi leen di jaamu. Léegi nag juróomi secret yooyu dafa dem ba njabarkat yi jël ko di ci liggéey lu doy waar, muy Wudd, di Suwaa, di Yaxuus, di Yaxuq, di Nasr. Juróom yooyu njabarkat yi dañ ciy liggéey lu doy waar. Benn bi nguur rek moo ko tax a jóg, ndax fu mel ni suñu réew mi ak yenn réew yi, jamonoy élection da ngay gis ne sàcc xale yi ci lay ëppee. Li ci ëpp ci ñi xam sirru secret Wudd boobu ñoo koy jëfandikoo. Beneen bi ci wàllu alal la jëm, nga xam ne nit ki day bëgg alal te nangu koo liggéey, mu dem ca ñay jëfandikoo loola, ñu jëfal ko ci côté boobu. Yeneen ñaari boole diggante lay doon, nga xam ne nit ki moo bëgg a takk nit lekk alalam, wala mu bëgg a takk nit ba lu mu ko wax mu def ko, mu dem ci ñooña ñu defal ko. Beneen bi yàq rek moo ko tax a jóg. Kon juróom yépp dikk nañ, yàq rek moo ko tax a jóg. Diw na dee, diw na génn palaasam, diw na def ni, diw na def la. Kon ñiy jëfandikoo xam-xam yu ñuul yooyu ñoom tamit dañuy sànq am réew, ndax jinne yi dañuy gën a soxor di dugg nit ñi, muy dem bay àgg foo xam ne seen yoon nekku ci ñooña, mu di leen loraale. Kon wàllu jinne daal lu yaatoo yaatu la. Xëy na dinañ indi beneen émission boo xam ne jinne rek lañ ciy waxtaanee, incha Allah.
Macha Allah, sëñ Mara Sow, leeral nga ñu al jinn wa shayatin. Mel na ni li ci gën a doon ci jafe-jafe ci nit ñi mooy shayatin, nga xam ne lu bari lu yàq moo ko yàq. Mu am solo fa tabarakallahu ci kàddu yu am solo yi nga ci leeral. Loolu nga wax ne bépp feebar boo xam ne Yàlla tabaraka wa taala wàcce na ko, xamal na koo xam ne moo koy faj. Te loolu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax: ma ansalallahu daa in ila ansalallahu shifa. Muy lu am solo, lu am solo, masala fa tabarakallahu nga leeral ko. Doon xam naa ci kanam tuuti danañ ñëw nga joxe numéro yi, incha Allah, képp koo xam ne soxla na sëñ Mara, nu muy def ak nu fu muy aw ba ñëw ci yow, incha Allah. Waaye dañuy ñëw ci li ñu tax a jóg dëgg-dëgg, mooy xilmu falak. Borom xam bi di ko wax xilmu nujum, mu doon loo xam ne lu raar la ci jamono ji. Xam nga Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne dana dem ba jamono joo xam ne ñaar dañ koy sàggane, muy xam-xamu miraas. Mel na ni ñi ci itxaan xam ko bëreetut, ak lu mel nii nga wax, nga xam ne suñ mag ñi dañ ko fonkoon lool, bàyyi ko xel ba suñ daa sanc ay dëkk sax wala ñu def yu mel noonu, dañuy sàmmaale loolu. Ñu bëgg nga leeral lan mooy xilmu nujum, maanaam ndax lu ñuy dem ci marché bi jënd ko, ñu xamal la yo taarifaat yi, yoon wi nga aw wala déet, wala ndax ku bëgg xam xilmu nujum da ngay dem ci borom xam-xam bu ko itxaan, bu ko xam, mu xamal la ko. Bismillah.
Bépp xam-xam bu mën di doon dañ koy jàng, ndax nit nag mën na xam luñ ko jàngalut. Nit mën na tëdd guddi, suñ borom xamal ko loo xam ne nit ki mën na jàng diir bu yàgg du ko xam. Waaye ci côté xam-xam yi, ci lu ci doon ilmul falak bi nga laaj, lu ñuy jàng la ba peeg ko. Nit nag ñaar mën nañ bokk jàng ba masalan ñaar mën nañ bokk am bac rawante lu soree soree sori, mën nañ bokk am bac rawante lu sori. Masalan ilmul falak nag di lu am solo, ndax biddiw yi juróom-ñaar la, di samsu, xamar, muriix, utaarit, mustari, zuhrata, zuhal. Tubaab di ko wax soleil, lune, Mars, Mercure, Jupiter, Vénus, Saturne. Kooku nag bokkul ak fukki buruj ak ñaar yi nga xam ne ci la jant bi di wëndeelu. Bokkul kooku. Boo demee ci fusulul arbaa da nga ko cay fekk, muy ashita, arrabi, assayf, alxarif, di hiver, printemps, été, automne. Mag ñi daan ko tënk ci buruj bu ne laa xuklan li laali lan li alla laali lan, ndax première burj bi buñ ne laa 31 la, ndax laam gi 30 la, alif gi benn la. Kon dañ la wax ne burj bu njëkk bi, jant bi 31 fan la koy wër, génn duggaat ci ñaareelu burj bi muy xuk. Xuk boo ko adatee 28 la, 28 la, te février 28 lay dee, donte dana soppi ko. Kon ñaareelu burj bi, jant bi dina ci dugg 28 jours génn. Kon ilmul falak lu ama am solo la ci wàllu sëriñ bi def ñaan, faw daf ko war a xam. Nekkul loo xam ne nit ki dafay def ñaan te doo xam ilmul falak. Mag ñi dañuy wax ne ki yëngu ci wàllu ñaan asraar te xamul ilmul falak, mi ngi mel ni ñam wu amul xorom, dafay soof. Ndax biddiw yi buñ ne juróom-ñaar la, te boo téenee asamaan gis biddiw yu bari, loolu dafa am lu ko waral.
Xëy na ci bu ñuy tëj dinañ ko leeral fële ci tableau bi, incha Allah, lan moo tax ñu tànn ci ne biddiw yi juróom-ñaar la te biddiw yi ëpp juróom-ñaar. Ndax nit ku ci ne am na ci biddiw bu mu bokk ci juróom-ñaari biddiw yooyu ma wax. Kon nit ki boo koy ñaanal, faaw nga xam biddiwam, faaw nga xam tabiam, doog koo mën a ñaanal. Mais nit ki su dee xamoo biddiwam, xamoo tabiam, nga bëgg koo ñaanal, dana jafe lool. Day mel ni kuy sànni ci lëndëm rek, mën na jam, mën na ñàkk a jam. Kon nga gis ne ilmul falak mënta ñàkk ci sëriñ bi nga xam ne dafay def ñaan, dafay def ñaan. Kon nit ki def ñaan faaw daf ko war a xam, ndax nit ku ci ne am na ci biddiw boo xam ne ci la bokk. Donc boo koy ñaanal faaw nga xam biddiwam, xam tabiam, doog koo mën a ñaanal ci wàllu ñaan. La nga koy ñaanal suñu borom mën la cee defal la ngay sàkku, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Mara Sow, fa tabarakallahu, leeral nga ñu ilmu falak. Sama xel bi ngay leeral lool, sama xel dafa dem ci aaya bi Yàlla subhanahu wa taala wax ne: la samsu yambaxi laha an tudrika al qamar wala laylu saabiqu nahaar wa kullu fi falaki yasbaxun. Kon day mel ni daal ni ma dégg nga wax mooy kiy yënguti ci ilmu falak, nit ki ñëw di ko ñaanloo, bala mu koo mën a jariñ faaw mu xam ab biddiwam. Loolu lu am solo la, macha Allah, loolu lu am solo la. Kon mbokk yi, yéen a ngi seen émission ganu bis bi ci seen Ndindy Actu. Ñu ñëw fii ci kër Serigne Mara Sow, fa tabarakallahu, di waxtaan ak moom ci xam-xam boo xam ne bu yitteel nit ñi la, xam-xam boo xam ne nit ñi dañ koy, ñu bëri dañ koo réere, ñu ñëw ngir leeral leen ko, incha Allah. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a jot sëñ Mara Ndiaye, sëñ Mara Sow ci numéro yi, incha Allah, nga dégg ko, mën ngaa woote ci 77 538 36 07, 77 538 36 07. Képp koo xam ne yittewoo nga sëñ Mara Ndiaye, soo ko woo ci numéro yi, incha Allah, da nga ko jot, fa tabarakallahu. Sëñ Mara, day mel ni kon xam naa mel na ni émission bi li ci des bëriwut. Dañuy dem rek ci tableau bi nga leeral ñu lan mooy xaqiqatan xilmu falak, incha Allah. Su ko defee nit ñi mën cee jëriñu. Di leen fàttali ne émission bi day am par talaata bu jot, incha Allah, ngir seen Ndindy Actu defal leen ko li nga xam ne dafa nit ñi dañ koo sàggane fii nga xam ne moom lay leere ci Ndindy Actu, incha Allah, dañ ko def ak yéen. Kon sëñ Mara, dañuy dem ci tableau bi rek nga leeral ñu. Su ko defee soo leeralee loolu ba noppi, joxe kàddu yi nuyoo yi ak kàddu yi sant yi ak li nga bëgg a wax, incha Allah, ñu tàggu ak yéen ba beneen yoon, incha Allah. Bismillah.
Nga gis ne plan bi ni ñu ko indee nii, boo déggee ilmul asrar, ilmul ñuy tudd juróom-ñaari biddiw di bàyyi yeneen yi ci des, lii moo ko waral. Moo nekk juróom-ñaar yi di benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom-ñaar. Bu ci suuf si bokkee lay nekk juróom-ñett. Kon nga gis ne asamaan su njëkk si, suuf si moo fi nekk ak weer wi, mooy première asamaan su njëkk si. Tubaab di ko wax, arab di ko wax xamar, tubaab di ko wax lune. Ñaareelu asamaan si, biddiw bi ñuy wax Otaarit moo fa nekk, Otaarit moo fa nekk, tubaab di ko wax Mercure. Waaye nag ñetteelu asamaan si, biddiw bi ñuy wax Zuhrata moo ca nekk, tubaab di ko wax Vénus. Waaye ñeenteelu asamaan si, boo seetee, biddiw bi ñuy wax Sams moo fa nekk. Kon Sams mi ngi nekk ci ñeenteelu asamaan. Fii nag nga gis ne lu yéeme la, ndax suñu boroom yërëm gi mu yërëm jaam ñi rek dafay feeñ fii. Ndax biddiw bii di Sams, li tax mu nekk ci ñeenteelu asamaan, bu ko suñu boroom toxaloon indi ko ci ñetteelu asamaan bii, ab tàngoor dina alag waa suuf si. Bu ko toxaloon jële ko ci ñeenteelu asamaan indi ko ci juróomeelu asamaan, ab sedd dana alag waa suuf si. Kon nga gis ne suñ boroom ku yéeme la te ku bari kàttan la. Su bëggoon a mbugal aw xeet rek, lii mën na koo sensé ci lu gaaw. Nga gis ne juróomeelu asamaan, biddiw bi ñuy wax Muriix moo fa nekk, tubaab di ko wax Mars. Juróom benneelu asamaan, biddiw bi ñuy wax Mushtari moo fa nekk, tubaab di ko wax Jupiter. Waaye juróom ñaareelu asamaan nag, biddiw bi ñuy wax Zuhal moo fa nekk, tubaab di ko wax Saturne. Nga gis juróom ñetteelu asamaan, juróom ñetteelu asamaan moo nekk nii. Fii nag boo nekkee fii ci suuf di àddina si, biddiw yi ngay seen ñoom ñoo sew ruuj guddi gi, moom la nit ki seen ñu sew ruuj. Te dañuy wax ne biddiw yi benn bu ci nekk ëppee na àddina bi 128 fois presque. Benn biddiw yi li muy tuuti tuuti, benn bu ci nekk ëpp na suuf si 128 yoon, yoo xam ne li ko manqué du dara, li ko manqué du dara. Diggante jant bi ak suuf si def 150 millions kilomètres. Kon lii, kii yëngu ci wàllu ñaan dafa war a xam juróom-ñaari biddiw yi, ndax aajo yi nit ñépp mi ngi ci juróom-ñaari biddiw yi, ci ki xam ilmul falak, ci ki xam ilmul falak. Biddiw yi nag dafa am ci ay poche yu muy dox, maanaam man nga ne tunnel. Tunnel yi dama ciy indi ñett rek, muy burju rawxaaniya, di jadi ak dalu ak xuut. Nga xam ne jant bi ci yii lay dox, ci yii lay dox. Bu duggee ci bii, fanweeri ak fan ak benn la ciy def, génn dugg ci bii, def ci 28 jours, génn dugg ci bii, génn duggaat ci bii.
Tubaab di ko wax Capricorne, Verseau ak Poisson. Kon li tax Alquran ne was samaa'i zaatil buruj, du ay caaxaan, ay kii la. Biddiw yi nag dañoo am ay melo. Xëy na couleur yi du couleur biddiw yi. Xëy na am na ñoo xam ne dañuy copie di pirate, moo tax ñu def ko nii rek. Kii dafay dem a dem ba ci ñi nga xam ne jaaro yi ñuy jox nit ki ñu di ko takk sax, nit ku ci ne am na couleur jaaro bu mu war a takk. Nga gis ne biddiw yi kon dafay dikk ci nit ku ci ne jaaro yi mu war a takk sax, ndax nit ki mën naa takk jaaro boo xam ne du couleur am, du couleur am. Nga gis ñeenti tabia yi dikk ci musallas bi. Lim dikk ci musallas bi, gis nga naari yu sams moo fa nekk, turaabi zuhrata moo fa nekk, maa i mureex moo fa nekk, hawa i otaarit moo fa nekk.
Kon ci sun gis-gis day mel ni nit ku nekk da nga am sa biddiw. Muy bi ma xanaa nit mën naa dégg sëñ Mara Sow ñëw, sëñ Mara moom day fekk mu xam xam-xamam ba nit ki su ñëwee mu xam ne kii naari la wala xarsa la wala turaab la. Macha Allah, lu am solo la. Kon nga continuer rek ci biddiw yi.
Li Alquran ne wal qamaru qaddarnaahu manazila xatta aada kal urjun al qadim, aay ji nga doon wax sànq, waaye lu mu ca teg, la samsu yambagi laha an tudrika al qamaru wala laylu saabiqu naheeri wa kullun fi falakin yasbaxuun. Kon nga gis ne lépp ci biir day dellu ci biir Alquran. Lii nekkul loo xam ne dama koo fabriqué wala ki ma ko jàngal nekkul lu mu fabriqué, déedéet. Xam-xam la boo xam ne xëy na kay dafa raar léegi, waaye terewut ba tey mi ngi am. Ndax biddiw yi am na ay buruj, incha Allah ci yeneen jotaay dinañ ci dikk. Am na ay tabia, biddiw yi dafa dikk ci ñeenti tabia yi, am ay bisit, ndax dañuy wax ne dimanche sams moo ci aye, altina, talaata, àllarba, alxames, àjjuma, samedi, semaine bi jeex. Kon xam naa damay leeral fii rek, ñi tëj incha Allah, ndax nga gis ne fii yowmul ahad, yowmul ahad di dimanche, dimanche kon 7 heures dañuy gis ne biddiw bi ñuy wax samsu mooy génn. Dimanche 7 heures, biddiw bi ñuy wax samsu mooy génn, moom dafa leer naa ñi. Waaye 8 heures du matin dimanche, biddiw bi ñuy wax zuhrata mooy génn, moom it dafa leer naa ñi. Waaye 9 heures ci suba, biddiw bi ñuy wax utaarit di Mercure moom mooy génn. Nga gis ne genn wàll gi dafa leer, genn wàll gi lëndëm, ñi koy tuddee baynahuma ci wàllu ñaan. Waaye 10 heures ci bëccëg moom dimanche ba tey it, biddiw bi ñuy wax xamar di lune mooy génn. Waaye 11 heures ci bëccëg, biddiw bi ñuy wax zuxal di biddiw bu dangereux boo xam ne waxtu yi ku ko xam danga ko war di moytandiku, ndax li ëpp ci musiba yi am ci waxtu yi lay am. Waaw, kon nit ki bu xamee lii, incha Allah, mën na di topp waxtu yi leer yi, di moytandiku waxtu yi nga xam ne dafa lëndëm, dafa dëgër. Nga gis ne maa ngi woon zuxal, midi ci bëccëg kon Mushtari mooy aye di Jupiter. Waaye bu ci ne boo gisee waxtu rek lay def, dugg beneen génn. Nga gis 1 heure ci bëccëg, biddiw bi ñuy wax Muriix mooy génn, moom it dafa ñuul kukk. Xëy na sax amut melowu ñuul, waaye noonu lañ ko mën a tuddee. Tubaab di ko wax Mars. 2 heures ci bëccëg, Sams dikkaat, tubaab di ko wax soleil. 15 heures, Zuhrata dikk. 16 heures, Utaarid. 17 heures, Xamar. 18 heures, Soxal. Kon loolu mooy bëccëg gi, ndax juróom-ñaari biddiw yi dafa séddale ko ci 24 heures bi. Ndax lii boo ko xoolee 12 waxtu la, guddi gi it 12 waxtu lay nekk. Incha Allah dinañ la ko toppal ci yenn émission ba semaine bi yëpp jeex, incha Allah.
Jërëjëf seen mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen Ndindy Actu. Macha Allah, sëñ Mara Sow, kaddu yi leer na fa tabarakallahu. Képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel waxtaan wi, da nga mën a jariñu. Ña ngi fii ci kër Sëriñ Mara Sow. Képp koo xam ne nag dégg nga ko, bëgg ñëw ci moom, mën ngaa woote ci 77 638 36 07. Su fekkee ne Tigo bi la, 76 504 16 64. Sëñ Mara, bi nga waxee ci biddiw yi léegi, xam nga mag ñi léeg-léeg ñuy tere sangu àllarba, wala sax nga bëgg a tukki ñu ne la xaar bu bis sàngam. Loolu nag ñu bëri bëri dañ koy doyadal, fekk doyadal ko ñàkk xam la fa tabarakallah. Kon mel na ni émission bi ma ngi bëgg a tàggoo, dañuy jox sëñ Mara Sow mu yëkkati kàddu cant ak képp koo xam ne bëgg nga koo gis wala nga bëgg koo xam nooy aw ba ñëw ci moom, incha Allah, ak kàddu yoo xam ne da koy tëje, ñu ànd ak yi ñu tëje ak yéen ba beneen yoon, incha Allah. Di leen fàttali ne émission bi day am chaque mardi, incha Allah, ngir leeral loo xam ne ñëpp dañ koo sàggane, waaye leeral loo xam ne lu lëndëm la. Fii nag lay leere ci seen Ndindy Actu. Kon sëñ Mara, nga tàggoo rek, incha Allah, ba beneen yoon.
Kon xam naa rek di ziar, di ñaanal ñu doon bàyyi xel jotaay bi yëpp. Yéen tamit di leen ñaanal li ngeen namm ci seen site bi, yéen a ko xam. Suñu Borom defal leen ko lu kaw ci seen njort, incha Allah. Lépp lu ci jub Yàlla la, lu ci dëngit matadik doomu aadama la. Di leen tàggu fi ba beneen, incha Allah. Xam naa ku ñu soxla rek, numéro yi mu wax rek, incha Allah dinañu ci mën a jot.
Ci 77 538 36 07 moom mooy WhatsApp bi. Bu dee Tigo bi 76 la, 504 16 64. Incha Allah di leen jox dig daje fii ak fan yu néew, incha Allah. Ngeen topp lii te xam ne dinañ leen ko toppal ba semaine bi jeex, incha Allah. Jërëjëf.
Mbokk yi, sëñ Mara ña ngi sant bu baax te di la gërëm, fa tabarakallah, di la nuyu ci accueillir bu am solo bi. Comme ni ñu leen ko waxee rek, seen émission ganu bis bi day am tableau bii ngeen di seen ni, incha Allah danañ ko topp ba mu jeex, incha Allah, ñëw ci sëriñ Mara Sow mu leeral ñu ko. Kon mbokk yi nga xam ne da ngeen a tànn wala ngeen préféré seen Ndindy Actu, ña ngi tàggaku yéen, waaye di leen bàyyiloo xel émission bi ndax lu am solo la. La may wax ne lépp loo xam ne dafa lëndëm fii la leere, incha Allah, ndax ki nga xam ne moom lañ ko tudde muy wala dëkk bi ñu ko tudde fa la lépp leere. Kon su ko defee ngeen bàyyi xel baax a baax, fa tabarakallah. Di leen sant ci topp ngeen ñi topp ak bàyyi xel ngeen ñu bàyyi xel ba mardi jàmm, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.